Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa daara ji, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Seen mbokk Alxaaji Ousmane Camara mooy nuyoo di siyaar bu baax a baax. Mu mel ne lii nag fii ci daara ji, benn taalibe dañ ko ko sarax, mu indi ko, fekk gis nga dañ ko ko saraxee ay pusa nekk ci. Xale bi neen benn jigéen moo ko jox, boo xam ne da ko génn ci saagam jox ko ko. Xale bi nag bi mu ko joxee, mu dugal ko ci poosu mbubbam pour dem ba yàgg mu génne ko. Xam naa xelam nekk ci, mu ne naa xool liñ ci def. Mu daal di ubbi xool, gis ci ay pusa. Mu ubbee rek xool, gis ci pusa. Gis ngeen pusa yaa ngi nii. Waaw, pusa yaa ngi noonu. Juróom juróom yi mooy feeñ, waaye fii nii ci pusa yi ñaar yi waa nekk ci suuf yun tegaloo la. Gis nañ ci lu mat juróom benn pusa daal. Xale bi nag bi mu ko gisee après dafa mel ni ku tiit. Bi mu ñëwee nag, fa tabarakallahu, mu ne yaramam dafa tayal, biiram dafay métti. Waaye liñ ci bëgg a wax mooy maanaam yu mel ni sarax yi, ñu informé ko xale yi, ñuy moytandiku, bàyyi xel, ndax jamono bi ñu nekk jamono bu rëb la, te tabarakallahu sacrifice yi bëri na. Fa tabarakallahu, ñu bàyyiloo xale yi, looloo tax ñu def ko. Seen mbokk Alxaaji Ousmane Camara Aynou Mady.